Asalaamaaleykum mbokki déglukat yi, maa ngi nuyu forum bi yëpp, di nuyu MC Cham, suma brother, suma xarit, di leen sant, di leen gërëm si forum bi, MC Cham forum, ak waxtaan yi fee xew li nga xam ne yëpp benn jubluwaay la rek pour seet lan mooy njëriñ réew mi, naka la réew mi di jëmee kanam. Te foog naa ne doomu réew bu baax yëpp di nga bugg a bokk si façon yi. MC Cham nag, di ko gën a sant, di ko gërëm taxawaayam si réew mi, di taxaw pour justice, di taxaw pour nguur gi ñu mun leen a challenge pour ñu def lu baax, doxal dëgg si réew mi. Foog naa ne MC exemple la si réew mi. Nga Halifa Sallah musoon naa wax ne bu ñu doon wax New Gambia, mu ne New Gambia du mun a am, foog ñu am a new Gambian, Gambian bu ees. Foog naa MC Cham nag exemple la si loolu ak ñi nga xam ne ñoo taxaw si jamono bi di xeex pour jub ak dëgga sax si réew mi. Ñooñu ñëpp maa ngi leen a gërëm, te ñëpp ay ndaw lañ. Tey nag dama bëgg a waxtaan tuuti rek si mbiri revised budget bi nga xam ne loolu la député yi waxtaanee démba, jox ndigal nguur gi pour ñu wecci budget bi nga xam ne ñoom député yi seen boppa ñoom ñoo joxoon digal nguur bi si kanam ne nii ngeen wala doxalee réew mi si suñ xaalis si tax bi nga xam ne loolu lañ leen jox di ay billions si dalasi. Nguuri Adama Barrow dige mënuñoo fulfill promise bi, ñu dem cut corners here and there, ñu ne dañoo yokk salaries by 30%. Te man waxoon naa ne lii nekkut xalaat bu baax, nekkut doxalin bu jub si mbiri macroeconomy, si mbiri fiscal policy. Kenn du taxaw fii Gambia ne liggéeykat yi waruñoo yokka seen salary, seen am-am. Waaye soo ko yokka tam, dafa am yoon yi nga jaar. Su dee da nga bugg a yokka salary, war nga ut xaalis bi nga xam ne loolu ngay fayee salary boobu. Loolu moom jarut nit dem jànga economics sax pour xam loolu. Waaye nguur gi daal dafa mel ni fu mu nekk nii mbiri economics daal ñoom lu mu leen neexee rek noonu lañ ko doxalee. Man nag suma gestu si mbir mi mooy ne député yi waru ñoo naan a ànda ak nguur gi, nguur yi Adama Barrow, pour approve this salary increment, because luñ si nama, nguur gi sax luñ si nama mooy yokka am-ami liggéeykat yi pour seen dunda bi gën a yomba. Loolu di si am safaan bi moo see am, parce que tooguñ pour plan ko, ñu def ko nu mu ko waree, utuñ extra revenue sources bi nga xam ne lu la ñooy financer salary increment bi. So lu mu leen a jural mooy, it's very sad. Njëgi rent mooy yokku si, njëgi essence dina yokku si, njëgi dunda dina yokku si. Ñu ne 30% lañ yokka, waaye loolu sax ñuñ koo fay duñ am 30% boobu, parce que nguur gi suñ laa fay, balaa ñu laa fay rek dañoo génnee ngum seen tax foofu. Loolu mooy suma gis-gis si mbir mi daal, ne nguur gi waru noon a jóg sax di def lii in the middle of the year, dem be at baa ngi halfway, nga ne dangaa yokka salaries, amuloo xaalis. Lii lu mooy def mooy lu ñoo ooyee budget deficit, mooy manqué manqué bu dee am si dépense nguur gi, boobu la moo gën a yokka. Civil servants di liggéeykat yi nga xam ne ñooñu ñoo toog expect 30% increase, luy dugga seen poche du mut loolu, parce que nguur gi dinañ si jël seen tax. Fu mu nekk nii nag, xam naa ne borom luwaas ak borom bitik yi ñoom pare nañ nag pour yokka, parce que loolu na dee mel anywhere. Lii lañ dee ooyee wage price spiral. Te loolu dooroon na depuis bu gars yi defee that 50% increase in salaries. Fu mu nekk nii inflation month of June mu ngi 11.7%. Loolu musuta am Gambia for the past 20 years. Nguuri Adama Barrow ñooñu dugal si loraange boobu. Nguur bi nga xam ne amuloo xaalis, da ngeen dee dégg fii ay news, public health workers ñu ngi complain ne seen fay doyut, nurses yi ñu ngi complain ne seen allowance yi fayuñ leen ko, léegi-léegi salaries diree. Yow li nga am si sa budget pour fay salary mënuloo koo doxal, nga ne dangaa yokkal ñëpp. Mbokk yi, lii nekkut xalaat bi nga xam ne xalaat bu jub la. Fu mu nekk nii nag, finance minister bi moom wax la lu leer de, mu ne am-ami nguur bi si naamo di tax ak li tubaab yi di dimbali réew mi, budget support yëpp a wàññeeku. Finance minister loolu la wax député yi démba. Yow nga ne sax am-am dafa wàññeeku, waaye dangaa yokka li nga dépense. Ba pare lu si gën a doy waar, xaalis bi ñoo fayee at least pour at bi, yokkute si salary bi, si yeneen fànn lañ ko jëlee si budget bi. Te loolu député yi dañ leen joxoon digal nguur gi pour ñu toppatoo ko ay soxla. Léegi kan moo ñoo wax fu ñu wàññee xaalis bi, soxla yooyu? Xanaa yooyu amuñ solo? Xanaa askan gi soxlawuñ services yooyu? So Seedy Keita ñëw na, mu ne suñ député yi ne xaalis bi doyut, Dafa gën a wàññeeku, waaye dañ bugg a yokka suñ dépense, suñ député yi nangu. Yàqa yàqa bi lii di isil suñ économie bi nag, fu mu nekk nii, su ñooy ŋaaña Adama Barrow, su dee nit yi dëgga lañ, duñu wax Barrow rek, dañoo wax ne Barrow ak député yi nga xam ne ñooñu ñoo wote nangu ne revised budget bi war naa dem. Gis nga, nit soo buggee nekk njiit, waruloo bañ nag ku la sika ak ku la ŋaaña. Àndal ak dëgga rek ak luy njëriñ askan wi. Waaye fa am ñoo xam ne si député yi, du ñëpp de, am na ñoo xam ne ñoom daal bëgguñoo def dara li nga xam ne dinañ leen si ŋaaña. Am na ñoo xam ne ñu ne waaw, suñu approuvé salary civil servants dañ leen a mere. Civil servant su la meree te yaa ngi si dëgga, loolu yow looy ragal si loolu? Mbokk yi, béykat yi nekk si réew mi ak civil servants, ñan ñoo ëppa? Pour salary increase bi, Seedy Keita wax na bem leer nañ ne xaalis bu ñu dénkoon sax pour di dimbale béykat yi, loolu tam dañ ko wàññi pour fay salary si. Député yu nekk si réew mi, béykat yi ñoo war a nekk seen priority ndax civil servants. Luy xew si mooy dëkk bi dafa cher, nguur gi dafa am problème, you know. Seedy Keita wax nañu ne dañoo yokka si essence. Lu tax ñu ko yokka? Because of nguur gi lu moo dépense si salary ak yooyu mooy yokku. Te essence nag moom dafa garaaw si économie. Su yokkoo, njëgi mbir yi yëpp ay yokku all throughout, because transportation, loo fi jënda si bagaat import ko, foog nga dugal ko si moto yóbbu ko. So Gambians, li ma waxoon rek, loolu lay bantuwaat. Fasten your seat belts. This is going to be another rough ride. But the point is, we are not going to blame Adama Barrow again. It's Adama Barrow and the National Assembly members who voted in support to approve this criminal revised budget. Waaw, man la seen mbokk Modou Sabally, di leen gërëm, di leen sant. Asalaamaaleykum.